Lambalok, ban analyse ngay def si combat diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine?
Waaw, analyse bi ma ci def mooy li ma ci waxoon rek.
Yëkkatil baat bi.
Analyse bi ma ci def mooy li ma ci waxoon.
Waaw.
Parce que wax naa ko démb ci Fekke TV, Makan Ndiaye. Ne woon naa ko combat bi, ñoom ñaar, ki ëpp engagement, ëpp sañ-sañ, ëpp fugg, ëpp xadar, gën a bëgg bés bi, yaay daan.
Waaw.
Te engagement yi ak fugg bi ak xadar bi ak gën a bëgg bés bi, ci Balla Gaye 2 la feeñ. Balla Gaye a été beaucoup plus déterminant.
Ndeysaan, gis nga chute bi.
Waaw, chute bi.
Waaw, ñu seetaan.
Waaw, fii ñi bëre, Balla da ko doon uppercut. Tapha Tine kor ko, Balla rocc loxo bi, dóor ko uppercut, dóoraat ko uppercut, fàq ko, mu ñëw ci moom. Ba tey Balla bàyyiwul prise bi, ci la ko lonkee ci xabal bi, daa koy wéeru. Tapha Tine daal déséquilibré, mais ci xabal bi sax ñorul à 100 %, ndax tànku Tapha Tine bi daal génn, tànku Balla tamit dafa dépassé wu. Après nag déséquilibre moo am, ndax poids lourd la, ci la wéeroo daal di jàll.
Waaw, ñoo ngi taxaw ak ban jàngat ngay def si combat Tapha Tine?
Waaw, jàngat bi ma ci am mooy comme li ma waxoon, ñoom ñaar combat bi, ko ëpp fugg, ëpp sañ-sañ, ëpp détermination ak engagement, gën a bëgg bis bi, Yàlla Yàlla di may ndam. Te loolu ci Balla Gaye 2 la feeñee.
Waaw.
Balla moo gën a engagé wu.
Waaw.
Moo gën a yenn combat bi, moo gën a teg combat bi si yoon.
Waaw.
Moo gën a bëre, moo ëpp engagement yi mu jël, moo ëpp ay prise de responsabilité. Waaw, moo duma, moo bëre, moo daan.
Moo bëre.
Waaw, félicitations et chapeau à Balla.
Looy wax si Tapha Tine nu mu bëree?
Tapha Tine ni mu bëree, man benn côté damaa jàpp ni moom dafa bëree ak xam-xamu boppam, parce que lii nii bu dee ñu am xam-xam ñoo ko indi.
Waaw.
Mënuñu ko woon conseiller lii.
Waaw.
Tapha Tine dañ ko waroon wax mu préparer riposte. Mu taxaw xaar Balla tëru ko.
Waaw.
Préparer riposte. Tapha Tine du mbër muy attaqué Balla, wuru attaqué Balla. Mais dafa war a riposter.
Dafa war a
Wuru xaar ñu koy dóor ay benn, ñaar, ñett, ñeenti, juróom. Jëm 10 te loxoom jugul, deful dara.
Dëgg la.
Parce que ki lay dóor da nga ko koy delloo, nga xam ne moom bu dóoree nga dóoraat buntu feeñ. Mais moom da lay dóor jëmale suba. Te ndaanaanu bërekat la, du ngaaka.
Waaw.
Sénégal kenn mënu ko fi dem, wax naa ko Makan.
Waaw.
Nee naa ko xeexkat yi ñuy lim Sénégal.
Waaw.
Muy Gris Bordeaux, Modou Lo, Tapha Tine.
Waaw.
Ñoom ñett ñëpp Balla da leen a duma, te Balla du xeexkat.
Dëgg la.
Balla kenn classé ko comme xeexkat, mais xeexkat yëpp moo leen duma.
Dëgg la.
Du sama mbër nag, faruma ak ñoom. Nee naa ko dimanche bu ñu bëree, Yàlla nañ leen daan, mais champion la.
Waaw. Waaw.
Te keremu làmb la, te mbër la.
Waaw.
Te ragalul, te bu jekkee ànd ak i mbokkam, amul ku mu mënta dëpp.
Dëgg la.
Grand champion la.
Ni mu bëree tey?
Ni mu bëree mooy lan?
Waaw.
Xam na fi mu jógee, xam na fi mu jëm.
Waaw.
Arbitre sifflé na, jël na temps am. Tapha Tine dox na ci kawam. Arrière na deux pas. Tapha Tine freiné wu na. Bi Tapha Tine freiné woo, Balla dóor ko coup, Tapha Tine déstabilisé wu. Le fait que Tapha Tine déstabilisé wu may na Balla atu.
Waaw.
Balla dox ci kawam, dóor ko gauche droite. Daa koy fàq, kor ko.
Waaw.
Dóor ko lu mat 10 uppercut, mu dem ardo ñëwaat. Balla dox ci maayinam. Parce que premier combat ba daa dox ci kawam, duma ko.
Waaw.
Tapha Tine absenté, ñu jéggi saako yi dikkaat.
Waaw.
Mu ruux, Balla dóor ko gauche droite, daw tibb ko. Loolu moo feeñaat tey ñoom ñaar seen diggante. Da ko gën a ñeme responsabilité, gën koo engagé wu, ëpp ko bëre, ëpp ko sañ-sañ, ëpp ko fugg. Loolu la koy daanee.
Balla Gaye de l'empereur des arènes.
Waaw, mooy l'empereur des arènes, neexul, dëgg neexul.
Waaw.
Dëgg neexul, Balla mooy empereur. Mooy empereur, dëgg neexul. Parce que champion bu ko nit doonee da nga ko koy nangul. Man dëkkuma fa, Pikine laa dëkk. Mais Balla grand champion la. Te saa yoo nee tey mu dee ci làmb, mu ñëw wone boppam. Ku bëggul làmb tamit mënoo bëgg Balla, mais ku bëgg làmb di nga bëgg Balla. Faruma ak moom na, mais ku bëgg làmb, bëgg ko, faral ko, ndax keremu làmb la. Mbër la, mbëru sponsor la, te day def, day jox bis ba mu mat sëkk. Day lu làmb laaj, Balla da koy def. Te lii nii bett nañu bari.
Bett nañu bari.
Ñu xamul làmb ak ñi xamul Balla Gaye 2.
Waaw. Waaw.
Lii bett na leen, mais man lii musuma bett.
Musula
Man xam naa ne bis bu ñu naan Balla tey mu dee, mu duma adversaire bi daan ko.
Waaw. Duma.
Balla grand champion la, na ko Sénégal gépp nangul. Grand champion la.
Modou Lo, Siteu.
Modou Lo, Siteu, ku daan yaag Balla war naa taxaw.
Laa ilaaha.
Amatul lu ñuy moytoo Balla, ci Balla la des instant yi. Balla moo naan bëgguma wala bëgg naa. Mais Modou Lo, Siteu, ku daan, yoon la nga jël Balla, bu la neexee ak bu la naqaree yëpp, lamb bëgg na ko.
Waaw. Tapha Tine fu mu jëm?
Tapha Tine fu mu jëm mooy maye sens wala mu dellu revanche.
Revanche.
Revanche. Mën naa bëri revanche, mën naa maye sens. Franc ngi nii taxaw.
Franc ngi Dëgg la.
Mën naa may sens Franc. Loolu combat la. Moo Gris musu ñoo bëre.
Waaw.
Mën nañoo bëre.
Mën nañoo.
Mook Sa Thiès mënu ñoo bëre. Mën nañoo bëre.
Dëgg la.
Waaw, mook Boy Niang bëre woon nañ, mais Boy Niang daa ne si contrat.
Daa nekk si Dëgg la.
Ama Baldé tamit daa nekk si contrat. Mais Tapha, li ma koy ñaaxee, grand champion la, ndax mbër moo xam ne bu rombee ñu xam ne mbër maa ngi.
Waaw.
Na gën a defaraat taxawaayam.
Waaw.
Gën a yokk vigilance am. Gën a pare, parce que dafa yéex, il est lent, te Balla ndaanaan la. Balla champion kulu fadin la, man Boy Niang laay àndal, ku ma xam-xam ma ci Boy Niang.
Waaw.
Mais Balla grand champion la.
Dëgg la.
Te saa yoo nee tey mu dee, bu xëyee suba def affaire.
Waaw. Jërëjëf.
Mbër kaamil la.
Jërëjëf.